Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jaamu ci Sen Sport 221. Mbirum Bouna Sarr la ñu koy dooree, moom mi nga xam ne dafa am gaañu gaañu ba ñu waroon ko opéré ci talaatay tey ji. Kayit xibaar bi biral na ne lépp jaar na ci yoon, dal dinañu koy opéré. Voilà, moom mii di Bouna Sarr, moom sax moo dal di joxe li nga xamante ne mooy nouvelle bi ci li nga xamante ne mooy compte Instagram am, di wane ne maanaam amal na opération bi ba noppi te lépp jaar na ci yoon. Ñu koy ñaanal mu wér ak jàmm, voilà, te gaaw dellu si waat. Ki nga xamante ni nag mooy Edouard Mendy, moom nag dina wuute match bi nga xam ne Chelsea Football Club war nañu ko jouer seen diggante ak Salzbourg ci wàllum Ligue des Champions. Ki nga xamante ni nag moo leen di tàggat moo ko dal di xamle, moom Graham Potter moo ko dal di xamle, nee na kii di Edouard Mendy dafa dal di am li nga xamante ne mooy gaañu gaañu, voilà, waaye nag dina wuute li nga xamante ne mooy jongante googu la. Kay di xibaar bi ne gaañu gaañu bi mu ngi ko am ci oom bi, maanaam ci oom bi ci la dal di am gaañu gaañu. Kon ki nga xamante ne mooy Kepa Arrizabalaga bi nga xam ne match bale passé ci Ligue des Champions moo ko góol woon, kon moom mooy dellu si waat rek. Moom nag moo ëpp chance ki nga xam ne mooy Edouard Mendy, ndax xam naa ne bu dee wane na lu leer ci kanamu ki nga xam ne mooy Graham Potter, amaan na moom mooy nekk li nga xamante ni mooy numéro 1 bi. Voilà, kon ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy dina, dégg nga maa, wuute li nga xamante ne mooy jongante googu. Ñu xool ba xam ñaata fan lay toog, wala maanaam ndax gaañu gaañu bi sérieux na am déet, ñaata temps la koy jël, loolu xamaguñ ci lu leer. Ak lu ci mën a xew dinañ ci dellu si waat. Ki nga xamante ne nag moom la ñuy wax Amadou Mbengue, Amadou Mbengue bi nga xam ne ancien joueur Metz la te nekkoon ci essai fële ci Angleterre ci club bi nga xam ne mooy Reading, Reading bu club bu Mamadou Loum Ndiaye ak Naby Sarr, foofu la nekkoon doon amal ab, dégg nga maam, essai. Amadou Mbengue mujjee naa signé ak club boobu di Reading, comme ni ko kay di xibaare dal di birale. Voilà, xam nga moom sax de bokk na ci joueurs yi nga xam ne woo nañu leen ci li nga xam ne mooy U23 bi ci match yi nga xam ne ñu ngi koy waajal. Voilà, moom nag mujjee naa signé ak club boobule, maanaam gis nañu daal lu daal seen xel ci moom. Moom daal dina signé ci club boobu di Reading buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xam ne nag mooy Pablo Gavi nekk ca Barcelone, moom jeune milieu terrain, kayiti xibaar yi biral nañu ne moom nag day prolonger contrat am ak Barcelone. Moom nag gannaaw négociation yu yàgg yoo xam ne danañu toll na ci 15 weer, maanaam lu ëpp at ñu ngi waxtaan ak moom ngir bëgg a yokk li nga xam ne mooy contrat bi bu tëwoon ficc. Léegi nag déggoo am na ci moom, dina signé contrat boo xam ne dina ko yóbbu ba 2026. Voilà, kayit xibaar bi na ne lépp maanaam teg nañ ko ci yoon, dégg nga maam, signé rek moo des. Moom Gavi dina yokk contrat bi, voilà, dinañu yokk tam li nga xam ne mooy salaire bi fii leeg 4 at ci kanam, muy 2026, comme ni ko kayiti xibaar dal di biralee. Li nga xam ne nag moo aju ci clause de libératoire bi, ne nañu ñu ngi koy xayma ci 1 milliard ci euro. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moom la ñu koy, dégg nga maam, foqarte foofu la ca loxoy Barcelone. Ki nga xam ne nag mooy Thomas Tuchel bi nga xam ne dafa jógee Chelsea bu yàggul dara, ki nga xam ne nag mooy njiitu Chelsea Football Club bi ñu koy wax Todd Boehly, moom dal dina indi ay leeral ci mbir yi. Moom bi ñu ko laajee maanaam tàqale ko bi nga xam ne am na seen digganteeg Thomas Tuchel, moom li mu dal di xam ne mooy Thomas Tuchel de entraîneur bu mag la, tàggatkat bu mag la, bu xarañ. Voilà, te it gis na ne maanaam am na, dégg nga maam, lu rëy loo xam ne liggéey na ko Chelsea Football Club. Voilà, waaye nag li nga xamante ni mooy tàqale ko dara indi ko lu dul maanaam dafa gis ne daal xëy na ñoom ñaar seen gis-gis dafa wuute. Ñoom waa Chelsea, li nga xam ne mooy vision bi ñu am ak fi ñu bëgg a dem ak club bi ak gis-gis bi nga xam ne amaan na Thomas Tuchel am na ko, dafa am ak wuute, loolu képp la. Waaw, waaye daal moom gisul ne kii di Thomas Tuchel xëy na dafa cuune wala dara, déedéet. Moom nee na entraîneur la bu xereñ, waaye nag ñoom dañuy bëgg maanaam tàggatkat boo xam ne maanaam mook ñoom dañuy bokk gis-gis, su ko defee ñu mën a ànd ci liggéey boobu, mën a dem fi ñu bëgg a dem. Waaye daal moom dafa mel ni daal moom wóorul ko ndax Thomas Tuchel moom dëgg-dëgg gis na ñoom vision bi nga xam ne am nañ ko, wala moom am na, dégg maam, di seen vision. Voilà, maanaam ndax bokk nañu gis-gis. Moom daal dafa mel ni daal loolu amul ci lu ko leer. Voilà, mel na ni daal Thomas Tuchel xëy na dafa am beneen gis-gis bu wuteeg seen bos. Loolu daal mooy li nga xam ne moom jàngat na ko, te amaana loolu moo indi li nga xam ne mooy xaajaloo bi. Waaye jàpp na ne daal kii de Tuchel, kii de tàggatkat la boo xam ne xarañ na lool. Todd Boehly moo ko dal di xamle. Cristiano Ronaldo kat moom nee nañu dafa dal di woon refusé loo xamante ni mooy benn offre bu jógee ci Arabie Saoudi ci club bi di Al Hilal. Al Hilal di pare woon nañu signé Cristiano Ronaldo ci li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, fan yi weesu, yóbbu ko foofu la ci Arabie Saoudi, doo pare woon ko fay na xaalis bu baree bari, lu toll ci 2 300 000 d'euros par semaine lañ ko bëggoon di fay. Waaye Cristiano Ronaldo dafa dal di refusé li nga xamante ni mooy koppar yooyu la, maanaam bëggul a dem ca club boobule. Nee nañu de 2 ati contrat képp la ñu ko dal di woon tegal ci taabal ji de bu nangoo signé, te njëg gi nee nañu doon na toll ci 243 millions d'euros. 243 millions d'euros ci 2 at, moom la kayiti xibaar yi xayma ci ne dina nekk maanaam semaine bu nekk lu toll ci 2 millions ak 300 junni euro, mu nekk xaalis bu baree baree bari boo xam ne kenn mësu koo gis ci football. Voilà, loolu la ñu tegaloon Ronaldo, waaye daal moom dafa mujjee refusé xaalis boobule, dal di des ci club boobu di Manchester United.
Carlo Ancelotti mooy tàggat Real Madrid, moom tam dal dinay gën tey ci kayiti xibaar yi ci conférence de presse boo xam ne mu ngi ko doon amal di waajal match bi nga xam ne Real ñu ngi koy waajal ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions. Ñu laaj ko mbirum Kylian Mbappé bi nga xam ne dafa am lu ci bees, mooy li nga xam ne feeñ na te mooy 2 ati contrat yi nga xam ne moom la signé ak Paris Saint-Germain, ndekete du 3 at. Moom la ko journaliste bi daal di laaj ci conférence de presse boobule. Bi ñu ko laajee, mu ne encore yéen a may laajaat lu jëmaat ci Mbappé, dellu si waat ngeen ak seeni question yooyu le. Léegi mu daal di ree, mu ne lan moo tax maanaam ñun ñu war a toog fii di xalaat maanaam ku mel ni Kylian Mbappé? Mu ne ñun ñu ngi ci leneen, ñun ñu ngi ci yeneen, te am nañu joueur yoo xamante ne ñun doy nañu sëkk. Nee na Vinicius Junior ak Rodrigo ñun am nañu ko te ñooñu doy nañ ñu, mais nekkuñ fi di xalaat keneen. Voilà, moom loolu la daal di indi comme leeral. Nee na ñoom daal fi mu ne nii nekkuñ fi di xalaat Mbappé wala keneen. Voilà, waaye li nga xamante ni ñoom am nañu ko, ñoom waa Real, loolu doy na leen sëkk. Voilà, loolu mooy li nga xam daal dina koy leeral. Fi mu ne nii nag mbiru Mbappé, coow li nee na coboy ci kayiti xibaar yi, ñëpp a ngi ciy wax, gannaaw boo xamante ni nee na 3 at la ñu biraloon, ndekete 2 at la ak beneen boo xam ne option la. Léegi nag mu nekk loo xam ne fi mu ne nii yëngal na kayiti xibaar yi. Voilà, te xam naa ne comme ni ko kayiti xibaar yi biralee, fi léegi at yu néew wala boog weer yu néew dina am club yu feeñal seen bëgg-bëgg ngir jëm ko signé, comme contrat bi yàggul. Waaye Ancelotti moom daal dinay ton daawoon bépp question bu ci jëm. Moom daal waxut lu ci jëm, nee na ñoom li nga xam ne am nañu ko comme ay joueur, loolu doy na leen sëkk, waaye nekkuñ fi di xalaat keneen. Nee na nag mbirum Asensio bi nga xam ne moom jàpp nañu ne dafa mer. Asensio keroog wane na ak meram ndax ñàkk football. Nee na Asensio am na chance football niki suba ci jongante gi nga xam ne ñoom war nañu ko am, ndax nee na jamono mu ngi tàggatu tàggatu bu am solo te jàpp na ne dina am chance ngir jouer ci jongante. Voilà gars yi, tënk la woon ci xibaar. Ñu leen di wax bu leen fàttee abonné, di like tey partager vidéo yi. Seen gis-gis nag mën ngeen ko bàyyi ci commentaire yi. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.